Soxna Xadi Si, tabaarakallaahu, moo nga xam ne moom mooy moom la ñuy génne noonu ci écran bi. Lan nga ñu ci mën a wax?
Yaa ngi koy wax sànq, 26 ans déjà. Ñi ko xamul xam nañ ni ku yiw la. Ndax butéel bu nekk la mu def mooy feeñ ci saañ bi. Ñu bëri dañuy dégg Maam Umar Ndiaye, waaye gisuñu ko. Ndax nëbbatoom ak làqatoom. Muy liggéey te bul kenn tudd ko. Loolu muy liggéey ci Asfiya yi nag, incha Allah, bu ci Yàlla sukkandikoo, yeesal yërmande ak njéggal ci waajuram bi. Boo nee Pape Khalifa Ndiaye ca édition Alburaax, na mu taxawoo taalibe yi ci wàllu wërte rek indi ko, day nekk sadaqatun jaariya, dellu ci ay waajuram.
ak Dakar Plateau.
Waaw, nga xam ni Daayira Asfiya, ajuma bu jot muy indi ñaari mbir, muy social waaye itam dimbale ndaw ñi ci orientation.
di jubbante ndaw ñi, macha Allah.
Ñooñu ñëpp nag ñu meññee ko ci seen wayjur wi di soxna Xadi Si bin Sëriñ Babacar Sy. Nga xam ne Sëriñ Pape Malick Si daan na ko wax, maay caat bu góor, moom mooy caat bu jigéen. Ku ne xam na nag caat ci paaka mooy gën a ñaw. Kon ñoom ñii sëñ Babacar Sy la ñu fekki. Gëm nañ ni fa ñu nekk ña ngay wax naan yaa layta qawmi yaalamuun bi maa xafara li rabbi wa jaalani minal mukramin. Kon nag sëñ Babacar, ci barke weeru koor wi ñu nekk, ci barke bis bu tedd bii muy guddi Yàlla Muhammad, lépp lu ñu fekk ci ay am daax, Yàlla na ko Yàlla sëmbartal ci bàmmeelam ba. Ndax teg yonent Yàlla Muhammad mooy lu gën a màgg lu ñu jël ci biir bàmmeel, sëñ Babacar.
Macha Allah.
Sang bu tedd bi di soxna Xadi Si, nga xam ni dogit la ci sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Moom mi may léebu ni góor ga ca bonekaare ba du ko jengal du ko sengal, samedi ba samedi lay woote, dàq fi raw fi yàgg fi yàqu.
Wallaahi, radiyallahu taala anhu.
Doy na jëmm ju tedd jooj sëñ Aboubacar Sy jur jur la. Ndax lu tax sëriñ Cheikh nee na yar na boppam ba la Yàlla yonte wax tax xalaqoo bi axlaaqillaahi. Nee na sëñ Babacar nee na jikko yooyu fexe naa ba ni dàngum téyow ni kalimaatuhu xutawaatuhu laxazaatuhu ji yëpp adxat muqaddaratan wala tazyila. Nee na dafa jubóog boromam ba dafa mel ni sax ay tànkam bu ko jéegoo yar ba Yàlla yar ca jikko yooyu. Nee na moom la sëriñ Babacar Sy taala mu nekkoon nag lii sëriñ Pape Malick wax ni mooy caat bu jigéen. Ñu dénkoon ko Alxaaji Mansour Bouna Ndiaye ca Louga. Muy sëtu ñuy ñoom maam Amadi, sëtu Alburi, macha Allah rabbi. Nga xam ni tabarakallahu yiwam ak mbaaxam foo ko takkoon da egg na fa. Nekkoon aabida, jaamukatu Yàlla.
Wallaahi.
Nekkoon jigéen boo xam ni daawul nelaw guddi ndax kurus. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, li sëriñ Cheikh wax ni xawaadisul xayri laa tunsa walaw baudat akrim biha wa liman min ajlihi taati. Événement yiw yi ña taxaw ñu leen di fàttali, ñu ñaan Yàlla na ko Yàlla teeroo ca yërmandeem ja, yaatal yërmandeem ca barzaq waajuram, di ñaanal ñii mu fi bàyyi, Yàlla na Yàlla gën a feeñal ci ñoom barke.